Dal leen ak jaam seen aljuma mubarak. Li ngeen ñaan yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Laataa ñuy dugg ci li nga xam ne moo tax a jóg vidéo bi, ñu def introduction comme ni nga xam ne lañ ko tàmmee, wax ci information boo xam ne depuis le 8 ba léegi ñu ngi koy partagé. Mu doon information boo xam ne ñeel na ñëpp, bu am solo la, waaye rawatina jigéen ñi. Information bi mi ngi jógee ci ARP, di Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, mi nga xam ne mooy yëgal Sénégalais yi ne def nañ li nga xam ne moo di inspection ca usine boobee ñu wax Softcare. Gis nañ fa ay produits yoo xam ne maanaam dafa périmé, maanaam date de péremption bi dafa périmé, kenn waratu ko utiliser. Tax ñuy wax Sénégalais yi loolee nga xam ne moo di produit boobee dañ koy génne ci marché bi ba keroog muy réglementé waat, waaye ba tey muy teguwaat ci li nga xam ne moo conforme à la normale. Ñu liral leen information bi soo dëkk ci li nga xam ne moo tax a jóg vidéo bi. Lettre d'information sur l'utilisation des couches ak serviettes hygiéniques de marque Softcare. Kon yéen ñi nga xam ne yéen koy utiliser, su ma juumul Softcare produit bu jaune la, ngeen koy gisee noonu ci écran bi. Monsieur, madame et monsieur, l'Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique informe l'ensemble des professionnels de santé et des consommateurs que la suite d'une inspection au niveau de l'usine Softcare, sise à Sindia, dans la région de Thiès, il a été noté la présence de matières premières périmées dans le circuit de fabrication de ces produits de santé destinés aux bébés, enfants et femmes. Par conséquent, l'ARP informe les professionnels de santé et toute la population du retrait de ces produits de santé du marché pour des raisons de santé publique. Ainsi, la commercialisation de ces produits est suspendue jusqu'à la mise en conformité du processus de fabrication pour protéger les populations. Ci gàttal, marque boobu nga xam ne moo di Softcare, gis nañ ni am na yu ñu utilisé yoo xam ne produit yooyu di matière première yi dafa périmé. Tax nag ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ dénk mbir mi, ñu wax ne kon dañuy arrêté commercialisation bi, kenn dootu ko jaay, dañ koy génne ci circuit de marché bi, kenn dootu ko gis ci marché bi ba keroog ngi réglé waat situation boobee. Lettre d'information bi nag mi ngi génn le 8 décembre lañ ko joxe woon. Fan yëpp gars yi ñu ngi koy partagé ci Facebook yeeg yooyu ak ci WhatsApp, waaye ñi ci bëri xëy na seen jàng yeggul fenn ba dina du ñu xam lan moo xew. Kon noonu la demee. Ñu daal di ñëw si li nga xam ne moo tax a jóg vidéo bi. Bul fàtte abonné, laal cloche bi, partager vidéo bi, joxe sa xalaat ci commentaire. Buñ jógee ci information bu am solo boobee, ñu wax li nga xam ne moo tax a jóg vidéo bi. Ousmane Sonko dafa wax lu am solo, muy gouvernance de proximité. Dinañ si dikk, waaye jamono ji képp kuy Sénégalais seetlu nga ni li ci ëpp li Sénégalais di utiliser am na ay wàññeeku yoo xam ne seetlu nañ ko si, ñu ci mel ni ceeb, ñu ci mel ni gasoil, waaye li ci mel ni li nga xam ne moo di fer ak ciment. Bu fekkee ciment bi mi ngi jóge si 73 000 ba 67 500, kon wàññi nañ ci 5500 ci tonne bi. Mu doon ay wàññiku yoo xam ne seetlu nañ ko, ñuy ñaan Yàlla mu jëm kanam, ndax bu jëmee kanam Sénégalais lay amal njariñ, ñun Sénégalais ñoo si bénéficié wu, nekkul keneen moo ciy bénéficié wu, ñun ñoo si njëkk a bénéficié wu. Waaye it bu jëmee kanam nekkul waa Pastef képp ñoo si jëriñëw, wala waa APR wala waa PD, Sénégalais yëpp la ñeel. Moo tax mu doon yoo xam ne yu jar a waxtaane la, ñëpp di ko xam, di xam ne gouvernement bi fi nekk mi ngi def ay jéego. Ousmane Sonko wax na ko démb ci jeudi bi, ci alxames bi, wax na ne ku la jox ndékki bu la diggee añ war nga ko mën a gëm. Te ñoom dig nañ ñi ndékki, jox nañ ñi ndékki, ñuy xaaral añ beeg reer bi. Yàlla nañ ci teg sax ay njogonal ak ay xëddëg yu demee noonu. Yàlla na réew jëm jëm mi jëm kanam. Waaye dafa wax lu am solo moom Ousmane Sonko, muy ki nga xam ne mooy suñu président de la République di Bassirou Diomaye Faye, day waajal ay tournée économique, mu war a wër région yu bëri ci fi nga xam ne mooy Sénégal. Mën nañ ne région yëpp en tout cas fa lañ loolu la wax ne maanaam bëgg na wër région Sénégal ngir gën a jegewaat ñi nga xam ne population yi. Loolu ñu koy wax gouvernance de proximité. Moom Ousmane Sonko wax na ci gouvernance de proximité. Bu ñu ko bëggoon tënk mooy gën a jege askan bi, nga xam ne da ngay waxtaan ak ñoom seen gis-gis ak ñoom seen tolluwaay, bu ko defee décision yi ngay jël nga leen di bàyyi xel. Loolu képp la, loolu képp la, gën leen a jege, gën a def benn démarche participative inclusive, nga xam ne Sénégalais lambda beeg ñëpp dañuy am seen mot à dire ci processus de prise de décision. Kon loolu mooy li nga xam ne ñu ngi koy waaj, moom président de la République Bassirou Diomaye Faye di ko waaj. Mu war a tàmbalee ci région yi nga xam ne mooy ci sud bi. Moom jëm moom Ousmane Sonko di wax ni Sénégalais yi maa leen di ñaanal na ngeen ko dalal comme président. Te lu am solo la wax foofu, lu am solo la Ousmane Sonko wax. On doit enterrer la hache de guerre, parce que Diomaye fii ba 2029 ala kulli haal moo ñuy jiite. Kon différend yi nga xam ne am nañ ko ak moom, nañ ko muñ. Bu ñëwee ci li nga xam ne moo di tournée économique yi mu war a def, nañ ko dalal ko en tant que président de la République, ndax loolu mën na ko sax moom jàjjiwaat moom. Loolu mën na ko jaajiwaat ba mu xam ne kat kon Sénégalais ay gor lañ wala bàyyi nañ may xel. Kon boobaa dina gën a mën a doxal li nga xam ne moo di projet. Kon ci biir gouvernance de proximité boobu su Sonko woote, wax na ni bu ko kon dalalee noo ko warul dalalee.
Kon bu Diomaye génnee ngalan yuuxu yeeg yooyu nañ ko teg ci suuf te xam ne loolu jëmalul réew bi kanam. Ginnaaw Sonko mi nga xam ne moo di ndey mbill bi, moom mi nga xam ne mën nañ ne moom bu mer doon am moom moo war a njëkk a mer, wala bu tristesse doon am moom moo waroon njëkk a triste, wala bu frustration doon am moom la war a njëkk a dal. Donte moom moo génn kon wax nii ne dañ koo dalal moom ki nga xam ne moo di suñu président. Kon sénégalais yëpp moo xam nga bokk Pastef ba foo mënti bokk ak loo mënti woon a meree suñu président, na nga ko teg ci suuf. Ñoo xam ne réew mi fi mu ne nii daa toll ci dox, réew mi daa war a dox ndax nit ñi sonn nañ loolu. Waaye ci biir dox boobee président ñun ñoo ko war a mën a jox këdd, ñu bàyyi yooyu yëpp teg ko ci suuf te xam ne suñu président ñun ñoo ko war a njëkk a respecté. Bu ko defee ñeneen ñi nekk feneen gën ko mën a jox cër. Léegi nag mënuñoo fexe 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 ba duñu jiite fii ba 2029 moo ñu jiite. Kon ñu bàyyi si xel loolu la Sonko woote, loolu la Sonko woote, loolu la Sonko woote, muy tournée yi nga xam ne Diomaye dina ko waaj, muy wax ne sénégalais yëpp nañ ci bàyyi xel, nañ tapewaat xol yi, xam ne Sénégal benn bopp la. Bu jëmee kanam ñu ñëpp la jëmale kanam, bu jëmee ginnaaw ñëpp la jëmale ginnaaw. Bu mettee si ñun ñoo ko yëg, bu neexee ñun ñoo ko yëg. Kon nañ jéem a jël politique politicienne yeeg suñuy divergence yëpp teg ko suuf, gunge gouvernement bi fi nekk, gunge régime bi fi nekk, gunge système bi fi nekk, ba li fi nekkoon lépp lu bon depuis 1960 ba léegi ñu jëlee ko fi. Te ñun xam nañ loolu mooy doxal réew mi, ndax Sénégal problème système la am. Ñu mel ni Sonko, ñu mel ni Diomaye yàgg nañ fi jaar, waaye système di leen a daan phagocyté ba daaw ñu mën a sax doxal li nga xam ne moom moo nekkoon seen gëm-gëm, wala amuñu woon benn constance boo xam ne dinañ ko dox. Kon ñii de boobu ba léegi ñu nekk ci loolu dañu dox ba yegg si fii, donte ànd boo gis léeg-léeg seytaan dina si jéem a jaar, te y a des choses yoo xam ne c'est irrationnel, ñëpp xam nañ ko, day xew si politique, ñu bàyyi ci xel. Te kon di ñaan réew mi jëm kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu. Bu fàtte abonné, activé cloche, aimé vidéo bi, joxe sa xalaat si commentaire seen H24.